Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk ñi topp seen YouTube tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, dellusiwaat ak yéen ci fàttalante rek lenn ci tombi xam-xam, diggante xam-xamu diine, waaye lenn rek ci njariñi Alquranul Karim. Incha Allahu taala dinañ ñëw tey ci lu jëm ci wàllu ubbiku, comme ni ko kenn waxoon, dinañ ci joxe secret bu am solo, incha Allahu taala, buñ noppee ci wàllu julli. Xam nga waxoon nañ la ne juum ci julli farata ak naafila ñoo yem ba mu des juróom benni masala. Ñoo waxoon la fatiha, saar, béral wala yalu, mooy jàng ci kaw wala jàng ci suuf, fàtte lu mel ni benn ponk. Loolu waxoon nañ ko. Am ñu wax ne du juróom benn, juróom dong la. Waaye nag boo demee ci téere Sëñ Tuubaa bi tudd Aljawharu Nafis, juróom benn la indi, nga mën caa sukkandiku rek mu doy la. Ñu wax ne ki nga xam ne dafay julli naafila, bi muy julli naafila mu jàng, mu fàtte fatiha, waaye nag bi muy fàttaliku ne jàngut fatiha, fekk na rukkoo na ba siggi rukon, kooku moom day wéy ci julli ga rek, su noppee sujjóot sujjóotub xabla salaam. Waaye nag xam nga wuute na ak farata, julli farata. Bu doon julli farata moom, mu fàtte fatiha, rukkon ba siggi rukkon, xelam doogay dem ci ne jàngut fatiha, xam nga ne kon rakka boobi mu fàtte fatiha, xam nga ne rakka ba baaxatul, daf koy sànni, weccee ko beneen. Loola nag la ca war a aju wax nañ la ko ci vidéo bi passé. Ñaareel mooy ki nga xam ne dafa doon julli naafila, fàtte jàng saar, wala mu fàtte béral, mooy mu fàtte jàng ci kaw, wala sax mu fàttee jàng ci suuf, waaye nag mu fàttali ko ko ginnaaw bi mu rokkoonee ba pare, nee nañ kooka day wéy rek, dara du ko ca war, maam warta sujjóot, warta def dara. Waaye xam nga ne wuute nag farata, parce que boo doon julli farata fàtte aw saar, xam nga ne kon fàtte, boo fàttee saaroo kon mooy fàtte nga jàng saar, taxawaayu jàng saar, béral ga wala yalu ga, te kon waxoon nañ la nga ca war a sujjóot, te moo nekkoon xabla salaam. Béral boo ko bàyyee wala yelu boo ko bàyyee, lañ ca war a sujjóot it waxoon nañ ko ci yeneen vidéo yi. Kon incha Allahu taala nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon nga xam ne diggante naafila foofu wuute na ak farata. Bi ci topp mooy ki nga xam ne dafa doon julli naafila, ñu ne ko woon naafila de ñaar ñaar la, maam comme boo da ngay julli ñaar rakka sëlmal, julliwaat ñaar rakka sëlmal. Waaye nag bi mu amee ñaari rakka, lieu que mu sëlmal, mu jug tàmbaleem ñetteel. Bi mu tàmbalee jàng, xelam dem ci ne ah, moom ko daa waroon a toog sëlmal, mu daal di dellusiwaat toog taaya, daal di sëlmal, daal di sujjoot nag kon ba'da salaam, ndax xam nga ne jug boobu mu jug kon bokk ci woon. Waaye nag bu fekkee dafa jug jëm ci ñetteel ci naafile gi, jàng fatiha, teg ca saar, rukkon ba si girikon, xelam doogay dem ci ne dafa waroon a sëlmal, kon dañ naan ko ah, wéyal rek, indi ab ñeenteel. Maam bu indee ñeenteel, kon da ngay gis ne su sëlmal ba mu waroon a sëlmal ci ñaar rakkaay naafile yi defu ko. Kon ni muy def mooy bu indee ñeenteel boobee, su nekkee su noppee nag mu sujjoot xabla salaam, ndax xam nga ne bàyyi na taay jooju ak toogaay ba. Waaye nag xam nga loolu wuute nag lool bu doon farata. Bu doon farata kon dañ naan ko ah, yow kat donte sax rakka bi fasu na ba pare, maam ci misaal dafa doon julli suba, bi mu jullee ñaari rakka waroon na sëlmal, juum jug jëm ci ñetteel, dañ naan ko ah, donte sax ñetteel boobu fasu na ba pare, du tee da ngay dellu si toog taaya sëlmal, soo noppee nag sujjóot baada salaam. Li tax muy sujjóot baada salaam nag xam nga ko, ndax xam nga ne yokk boobu mu ci yokk jëmoon ci ñetteel, xam nga ne bokkut ci julli ga. Kon gis nga ñaar yooyu ni ñu wutee, nga bàyyi ci xel bu baax a baax, donte xaw naa sew lool. Ki fàtte ab ponk nekkoon ci naafila, misaal mu jox la ko mu leer, mu fàtte rukon wala mu fàtte sujjuut te fekk moo ngi woon ci naafila ba sëlmal ba mu yàgg, kon ñu ne ko ah, yow kat dara waru la, dara waru la. Waaye nag xam nga ne loolu sax boo demee ci téere Sëñ Tuubaa moom lay wax ne Walam yaqa dikrahu xatta salama wa taala fa huwa laa uljima layaadan, laa uljima layaadan, maanaam dara waru ko. Dama dagg bayit bi noonu rek indi ko. Waaye nag xam nga ne wuute na ak bu nekkoon jullik farata. Xam nga ne bu nekkoon farata, mu fàtte sujjuut wala mu fàtte rukon ba Yàlla dogal mu sëlmal, maam sëlmal na ba mu yàgg mu doog koy fàttaliku, ñu ne ko: "A yow kat, yaa ki jullee gut lañ yamale. Kon ni ngay def rek mooy demal baamu jiwaat julli googee, nga julliwaat geneen julli gu bees." Kon loolu noonu la demee, nga bàyyi ko xel bu baax. Kon yi ñu wuute moo ngi noonu, incha Allahu taala. Kon fi ñu war a tàmbalewaat ci wàllu julli, li ci topp mooy ki tàmbali woon a naafile ba pare daal di koy dagg, lan mooy atte ba ak naka la ko war a doxale? Loolu incha Allahu taala buñ ñëwaatee ci la ñuy ñëw. Xam naa li des ci mbirum julli sax bariwut. Boo ko defee ñu ñëw ci yeneen masala, maanaam ñu ñëw ci yeneen mbir yu jëm ci wàllu diine. Li ñu waxoon nag ne dinañ ci ñëw bu vidéo bi jeex, lu jëm ci wàllu ubbeeku. Ubbeeku muy lu am solo ci ab jullit, waaye it muy lu am solo ci doomi aadama. Dafa doon lu baax, ndax nit ki bu xësee tëju, yu baram day tëju, te xam nga ne kon jaamu Yàllam sax day des, ndax doomi aadama Yàllaa ko binde, su jaaxlee ci wàllu poosam day jaxasoo ci lépp, ba nam waroon a def taxaw ay jaamu Yàllam sax du ko ko taxawee nam ware. Kon ñu wax ko ne rek su mënee am juróom-ñaari saar yi nga xam ne ñoo tàmbalee ida ci Alquranul Karim, juróom-ñaari saar yi nga xam ne moo tàmbalee ida lay bind, boole ko ak li ñuy wax waswasuur, sunguf waswasuur. Xëy na dina ko xam wala mu laajte ko. Waaye nag boo xoolee ida jaa, am na baat bu ñuy wax afwaajan. Afwaajan, boo jëlee valeur numérique bi, 92 la, jàpp turu Muhammad. Léegi nag waawu afwaajan googu moom danga koy ubbi, bind sa tur 92 fois ci biir waaw googu. Loolu boo ko defee, incha Allahu taala, bu ànd ak dogalu Yàlla, wut parfum bu ñuy wax misk ak parfum bu ñuy wax safaraan ak sungufu waswasoor googi ma wax, dal di dem ci béréb bu siiw, béréb boo xam ne daanaka guddeeg bëccëg nit ñi dañ fay dugg ak a génn. Bu ko defee, boole koog moom, sangoo ko, mun na nekk 7 fan, mun na nekk 15 jours, Yàlla mën na koo defal taw feex